Man nag yenn saa yi dafa am loo xam ne moom laa mas di bañ, mooy nit ki utiliser ma comme un idiot utile. Te dama gis ñu baree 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 bari pexe yi ma jàpp ne, waxuma ne man maa nekk ci dëgg de, pexe yi ma jàpp, li ma jàpp ne pexe yooyu ci la Madiambal nekk, am na ñu ko ci dimbale te yëguñ ko. Loolu nag la tubaab bi di woowee idiot utile. Comment nan lañ la waxee ne Madiambal dafa rëcc, dañ ko da doon dem ci naaw Blaise Diagne bi ngir jël fa fafal naaw jëm Paris. Takk der yi wala soobare yi taxawal ko foofu ne ko dellul, waroo dem ndax da ngaa am benn lu njitu goo xam ne ni daf laa ñeel, dellul. Mu dellu ci bis bi muy 24. Mu ne ci lim ñu wan mooy ci la jógee dem na, ñu ne jaar na Gambie ba dem na ak a yomb. Loolu nag dafa am lu tubaab yi di wax profiler, américain yi loolu lañ koy wax, bu dee ci français ñu koy wax profileur, maanaam mooy nit koo xam ne day melal, ab melalkat wala melalaan kat. Kooku liy njariñam mooy alkaati lay nekk, li ñuy wax pays police scientifique. Am na ñoo xam ne ci wàllu autopsie, expert balistique lañ ak yu demee noonu, waaye am na ci ñoo xam ne ñoom la ñuy woowee profiler. Ñooñu nag suñu amee ab defkat bu mag a mag a mag ci wàllu wu ne, kooku la ñuy woo. Kooku bu ñëwee liggéey bi muy def day fexe jël ay way nderem, am la ñuy wax def ci moom dossier. Kooku fu mu jaar, bi mu juddoo, bi mu nekkee di dekk njàngaan, ba ni mu demee ci jàngu yi, ba ni mu nekkee ci jàngu ne mu nekk ma jàngaan, maanaam ab universitaire, ba lan la mu liggéey, ñu ne greffier la. Bi mu jógee ci greffier léegi la nekk journaliste. Journaliste bi mu ci nekk après nee na moom li ñuy wax ab lijjantikat la daal, apporteur d'affaires. Yooyu yëpp buñ ko tegee ñu ne waa moom mu xool loolu mi ngi tàmbali di xam waa lan mooy kiyam, dem ci Facebook am wala mu dem ci nangam xool lan la fay teg. Tey ku mel noonu moom du xool li nga xam ne tey li tax ñu koy woo, maanaam dafa am xareñe ci wàllu woowu muy ci profiler bi mu nekk. Kon ku mel noonu bu ñu koy déglu moom day dugg ci bopp Madiambal, day jéem a dugg ci bopp Madiambal. Su doon mën nan laay def ci jamono yooyu, xam nga ne Madiambal mii fu mu jaar ñu xam ne Madiambal a fi jaar. Xam nga Juan Branco moom su bëggee génn Sénégal it xonqe maa xonqe la, maanaam tubaab bu làqatu ci bisaab bu xonq du neex a kii nam mën a def. Waaye Madiambal it ab ñuule la ni ñun, waaye am na màndarga mu ko Yàlla may, ñëpp xàmme nañ Madiambal. Bu génnee mais danañ xam ne fii la jaar. Jamono yii ma ne li gën a wér mooy parce que nag man moom laa doon wax ak benn présentateur bi, ma ne ko ndax yaa ngi seetaan nga série sàngam. Li tax ma wax ko ko nag mooy ndax bu ko seetaanee Blacklist li ma koy wax dina ko mën a xam, ndaxte du ñëpp mën a xam jëli lees waxut. Bi ma xamalee ne seetaanu ko moom duy seetaan film, ma ne ko déedéet, journaliste nga, am na film yoo xam ne dafa concerné journaliste yi, am na film yoo xam ne dafa concerné ñee ak ñee, yow war nga mën di gëstu yu mel noonu. Boo koy gëstu bu boobaa da nga mën a xam ne lii ak lii ak lii nangam. Ci laa nag ñëw nag ne ko kon baal ma expliquer, ma koy wax benn acteur bu ñuy wax Redmond Ellington. Boo nee bëreet bëgg a daw, police yëg na la, la waa ji wax léebu wolof, ku sàccoon bëgg a daw mbaa nga def dégâts bëgg a dem, roppalaan naaw ba tiim la, express di daw di wër bay boo nga taxaw xam ne jàppees nañu la. Waaye déedéet, nga xam ne lépp a ngi naaw di la wër wala police a ngi ci sa recherche. Léegi bu boobaa man nan laay def? Mooy damay dem ci barab, waaw, benn place. Ma ne man bu doon man saa wolof, su ma amee xaritu mayga kat biy jaay kii wala forox caaya, xam nga dañuy am seen boutique yi, seen place yi, dana am beneen bu nekk ci biir sarale lay ne, fa la ñuy fanaanaale à la fois. Léegi man bu ma fa toogee sama lekk di ma fa fekk ak yooyu diirub 3 fan, parce que yenn seet yu metti yi ak yenn contrôle yu metti yi bu ko état bëggoon a def, su yàggee économie bi mooy taxaw. Boo demee ci film boobu ma lay sax loolu moo fa nekk, mooy day taxawal économie. Léegi nga gis ñu commencé naan non, ñii dañoo soof. Maanaam tey bu ñu xëyoon rek ku bëgg a romb autoroute à péage bi ñu ne la taxawal ne xool ci sa maalu oto, xool ci banc yi ginnaaw, xool xool nga doog a dem. Circulation bi ak ni Dakar mel dana soof, dana dem ba bootu nit ñi fipp. Mais dafay am un durée li ñuy wax déterminé bu ñu ne ah fii ak nangam. Voilà, léegi nag ku mel ni Madiambal bu duggee ci barab yu mel noonu nekk fa 3 fan, loolu la ñuy wax xaar-xaat.
Ba xaat jàll. Sëñ Fallou da daan jógee, bu waree jógee Touba jëm si Ndakaaru wala nangam, bu ñëwee ba nangal ma day wax chauffeur bi ne ko taxawal, taxaw, bu ne mu ne nga xaar xaat. La mu doon bañ mooy sëñ bi yegg na xaat. Kon Madiambal diggante bii mu demee ñu koy wër, ñuy mu ne fa ma nga fa pare. Léegi loolu lan la loo doon wax? Madiambal de yegg na France xaat. Moo tax sëñ Fallou daan wax xaat jàll. Kon jamono yii damay wax police, man nag neewuma Madiambal demul France, waxuma loolu de. Dama ne Madiambal bu ñu doon jël à 90% laa wax tey, na ko nit ñi jàpp, mi ngi Sénégal. 10% ya ca des nga séddale ko diggante Gambie ak France gañ jàpp ne fa la jëm, ak Mauritanie mbaa Guinée Bissau mbaa Maroc. Lii de laa wax. Xanaa kon ñu jàpp ne mi ngi ci biir dëkk bi moo gën a yanu maanaam. Gis nga da boo gisee man may wax lu mel nii, parfois nit ñi dana maa naqari deret wala dara affaire yooyu, parce que li ngay di lijjanti ba bokk dafa metti ci ñun lool. Mooy ñun dañoo wax ne jàngu leen école, toogee leen nële, te moo ne ñi ñuy seqal waxtaan wi ci penc mi, yenn saa yi ñu xalaate noo xam ne yow da ngay mujj sax bu xeeb dee ab yaa leen di xeeb. Nañ respectante, nañ xam ne xam-xam ni ko sëñ Touba waxee rek, xam-xam ah wala lor ak nangam ak nangam nekkul ci ku weex wala ku ñuul wala da ngaa jàngi français wala nangam nangam. Li koy firndeel sax muy li ñuy wax la preuve en est que ñi fi jàng boobaak léegi 60 at ñoo yéexal réew mi. Maa ngi doog a xam nag li tax Sénégal ñëw Bawol Bawol ñu bàyyi woon leen fee, resté leen en rade, daawuñ bokk ci administration bi, daawuñ leen boole, rawatina murid yi. Ñuy dem di fori butéel ak a jaay xot di saako, ba tey économie bi ñoo ko yor. Maa ngi doog a xam loolu, maanaam genn ragal gi nga xam ne moom la suñu intellectuel yi def ak yu demee noonu moo leen tardel. Yenn saa yi nañuy liggéeyloo seen xel yi. Madiambal Diagne, maa ngi wax police su koy xool na ko xool biir Ndakaaru gii ak li ko wër. Nee nañ ma jàpp nañu sëriñ, jàpp nañ nangam nangam. Man bu ma doon Madiambal di wax tey, danaa woo koo xam ne dana yaakaar ne maa ngi génn, moo xam sama sëriñu tariyaax la wala sëriñu laa wala laa wala laa nangam nag, yooyu yëpp ci brouillé piste yi la bokk. Fekk ne maa ngi ne tekk fi ma ne tekk. Madiambal de bu ma ko doon gën a wër ci frontières yi tey, danaa teg 4 fan, maanaam ci bisu démb bi laay wàññi 3 fan doo ko gën a sonal sama seet ci bitti. Beneen bi muy biñ koy op def jox opposition bi di ko wax, di ko notifier, boolewuñ ci woon ne ko am nga mandat de dépôt wala nangam nangam. Kon problème bi mooy mu rëccoon demoon tey frontières yi, bu fa doon jaar luñ ko mën a wax, maanaam avant boobu, maanaam mu romb ci frontières yi comme citoyen bi normal la, parce que mbir mi yeggul foofu. Da nga ci gis gars yi sax jóg ci di xasaale suñu sécurité wala suñu état wala nangam nangam ak yooyu. Maanaam Sénégal nit rëcc fi dem Gambie du gàcca, loolu laa bëgg a wax. Beneen bi nag mooy li ma ciy njëkk a wax mooy Madiambal tey li tax man ma gën a gëm ne rawut rëccut. Madiambal bu nekkoon France, loolu trophée la ci moom. Madiambal gàcce la nekk tey, ab sàcc bu nangu ne sàcc naa bay daw la, xam ne mënu ci dara tey, loolu gàcce la ci Madiambal. Waaye tey gàccaam googu doon na ko raxase wala sëlëme ko yegg France, wane ne maa ngi nii, maa tey communication bi maa ko yor, maay bëgg nu ma neex. Macky maanaam Madiambal waruñoo nangu ñun mu yore monopole communication bi fi ak ab mbir mi toll, parce que ab sàcc la, maanaam di ñu dicter ay loi am. Dana dem sax ba nit ñi di ñenn ñi di am empathie ci moom te jaru ko, parce que ku ñàkk jom la. Ma wane ne bu loolu amoon, taxaw na France tey ci aéroport sàngam wane ne maa ngi nii, wala mu wane ci bërëb sàngam wane na maa ngi. Am na ku ma woo sànq ne ma noo li nga wax, parce que gis naa Serif Diaw bu kii wax ko ak xaw ma bu banam. Ma ne ko ñoom ñëpp mën nañooy nekk complice Madiambal, directement ou indirectement nag laa wax. Maanaam loolu la tubaab di wooy idiot utile, maanaam mën a utiliser sa adversaire wala mën a utiliser nit ba mu defal la la nga bëgg saa nga sant ko ko. Loolu Madiambal tàmbali na ko réussir, parce que man à 99,99% ci sénégalais yi ma déggagul, yi ma dégg, maanaam ñëpp Li Madiambal bëgg lañu wax. À l'exception de Sandiogou, déglu naa ko sànq, xaw na wax l'avis contraire ak borom réew mi. Borom réew mi maa ngi moom ñoo xaw a ñoo bokk xalaat daanaka. Man après sax laay doog a gis mbir mi nekkoon danaa ne sax am na lu mu def na influence kon bu boobaa ci man ak yi demee ne. Mais loolu mu am solo. Gis nga nit ñi, suñ borom daf ne li ëpp ci nit ñi xamuñu. Loolu nag mooy li am. Madiambal buñ ko defal li nga xam ne moom la bëgg. Beneen bi mooy damaa ñëw ne suñu frontières yi foofu laay waxee. Lenn nag la ci état war a jàngate. Muy ñun dañu am ay frontières yoo xam ne du ma wax ay frontières poreuses wala nangam nangam, parce que ñun amuñu ay frontières, nous on a que des barrières. Xam nga li ñuy wax barrière, ay ñag lañ am. Frontière dafay naturel, soit géej séparé ñu ak dëkk ba ñuy frontière ool, wala ay dex séparé ñu ak moom, maanaam ay sewnde wala ay montagne, ay doj lu tund. Loolu mooy frontière. Mais li xew suñ diggante Gambie, lan moo gën a naturel fii nit ñëw dugg Gambie te gisoo ko? Loolu mooy règle bi. L'exception mooy nit mën a dugg Gambie far ñu jàpp ko. Loolu mooy l'exception, loolu mooy dëgg. Léegi nag loolu lan lañ ciy jàngat mooy dëkkandoo jàmm ca gën. Mooy suñu digganteeg Gambie dañoo war a xam ne menn réew la. Ndegam ñaari réew a am yoo xam ne ñaari réew yi waruñu woon a am. Man dama gëm ne Sénégal ak Gambie waruñu woon a am. Peut-être Sénégal bi wala mu tudd Gambie wala mu tudd Sénégal wala Sénégambie, waaye Gambie ak Sénégal waruñu woon a doon ñaari réew. Te loolu suñu nangoo mu doon ñaari réew yu ami frontière, insécurité la ci ñun. Ñaari réew yi dañu war a jàpp ne amuñu maanaam frontière amul suñu diggante. Am na nag ay barrières physique yu ñu teg ne lii ak lii wala non physique wala nu ñu mën a, mais ci biir mooy ñaari aéroport yi, ñaari réew yi war nañu nangu ne fu réewu Gambie defee interdit sortie du territoire nit concerné nag Sénégal, parce que loolu mooy jàmm ci ñun. Nga xam ne bu boobaa bu nit rëccee fee nangam nangam, autorité Gambie dañuy am obligatoirement police su Gambie ak bu Sénégal ñoom ñëpp day nekk obligation ci ñoom ñu jàpp kooku delloo ko réew mi. Loolu mooy jàmm ci ñun. Parce que lii buñ ko bëggee def du sotti. Ñun tey Yàllaa ñu musal rek, mais bu terroriste doon am tey fii ci diggante bi musiba la. Kon loolu du gàcca ci ñun. Madiambal bëggoon a dem jaare fu mel ni Gambie, loolu kon dama ko nangu. Dafa am benn borom xeltukat boo xam ne dafa wax ne un pays fait son histoire et subit sa géographie. Loolu mooy liy dëgg. Géographie bi ñu Yàlla tànnal suñu digganteeg Gambie, tànnal ñu ko suñu digganteeg Mali. Ñi ngay gis fii ñuy ay sénégalais wolof, ni nga koy gisee Gambie, ni nga koy gisee Mali. Soninke muy saraxule, noonu nga koy gisee Gambie, Mali. Li nga xam ne mooy soose, waxuma la ko ndax man maa ngi nii Cissé laa sant. Man boo dellu woon l'empire di Ghana, da ngay boole Mauritanie ak yëpp, capitale bi sax mooy Mauritanie tey, actuelle Mauritanie, Kumbi Salé. Kon benn lañ. Voilà, kon ñun benn lañ. Kon loolu du jafe-jafe. Ñun dafa am loo xam ne ci tubaab yi amu fa. Fii Amérique, Wikileaks, xaw ma Edward Snowden la ñuy doon wax wala naam, jógewul Amérique, partagé li muy partagé pare dugg fi mu dugg fii, dafa tax mu nekk gàcce. Foofu laay waxee. Mais benn mbir bu amee da nga gis gars yi garaaw garaaw lu fii taw wi ko ñoddi ko rouler ay R pour wan la ne nii nangam nang.
Mais ça est-ce que nekkul suñu autorité war a xoolaat? Parce que boo xoolee Ngagne Demba Touré jaar na fi, exemple la. Jean Branco jaar na fi, exemple la. Madiambal Diagne ñëw defaat ko. Te Séné
Déet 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 déet, bul ne Madiambal Diagne defaat ko. Madiambal Diagne, yow yi ngay def yaa ngi ko ciy dimbali.
Non, mais moom loolu la, bu dee dafa dañ ne dafa génn
Ah waaw, bu dee waaw, kon waaw, kon bul ne da ngay dem ba mu wan ma ne ma jàmb.
Non, je parle selon li
Waaw, non, mais waxee noonu, waaw.
Selon li Gambie la jaar.
Waaw, mënoon ngaa yem ci ñett yële rek. Madiambal defagu ko.
Moo tax may wax, xam nga frontière Sénégal, ñun ñii comme côté Casamance bi nii, xam nañ lu fay am. Man mii bu may nekk xale dam loolu la ko doon def. Maanaam da ngay ñëw ba foofu, loolu képp ku nekk Tamboy ko fa jaar, xam nga bu njëkk bi amoo, boo amul carte scolaire wala carte d'identité doo mën a jaar foofu, wala passeport. Dañ lay fayloo fu ne 100 francs. Léegi fu ne 1000 francs du moins. Léegi yow di nga am six postes yoo xam ne di nga fa jaar, fu ne nga fay fa 1000 francs, mais xam nga xaalis la. Léegi xaalis boobu noonu pour nga éviter ko, da ngay obligé booy dem tukki doo sol dara lu correct, da ngay sol sa benn yére bu oyof nii rek sol sa
Ak ndemantool, loolu la wolof di wax ndemantool.
Koo xam ne benn ku dëkk si dëkk bi la foofu, bu oto bi waaj a egg si, chauffeur da lay naan wàccal, nga wàcc, nga dox, nga ànd ak nit ñi, nga mel ni Gambien nga noonu wala kuy liggéey si frontière.
Loolu mooy un pays
Boo xoolee doom ji wala moom moomu ci genre voie lay jaar wala mu génnee xaalis fay ñu transporté.
Loolu Loolu mooy un pays fait son histoire mais subit sa géographie.
Lu tax yow nga mën a niru Gambien rek doon ko? Parce que benn lañu. Yow li ma wax noonu, xam man yenn saa yi damay seq ak nit ay wax, li ngay wax ñoom ñu ngi koy dëggal. Xam nga nag ñun dañoo yor làkku gànjaru woo xam ne booy wax day sóoraale lépp li ngay nar a wax yëpp. Maa man fàttaale naa fépp ba noppi, yow li nga wax da ngaa ñëwaat dëggal ko. Moo tax ma ne la loolu buñ koy jéemee xool du sotti, amuñ sécurité boobu. Loolu xoolal mënuñ ko. Léegi nag booy seet nit ne kii ngay seet laa, bu dee kooku ngay seet xam ne kii ngay seet, suñu yegsee mën nañ koo jàpp. Mais bu dee ci fii rek day jafe. Loolu mën nga ne Juan Branco def na ko.
États-Unis ak Canada am nañ genre lien.
Jeex na.
Nga booy déposé visa, bu ñu refusé fële si benn infraction bi nga def.
Waaw.
Boo déposé fee ñee tam mën nañ la refusé.
Waaw, léegi ñun foofu bu ko fa nit defoon du gàcce, dañ koy comprendre. Damay bañ ñu complexé la ñu dañu ba may bañ ñu ne suñu état dafa fragile wala suñu nangam fragile ñu noonu la ñu bindee. Loolu mooy un peuple fait son histoire, loolu mooy sa mais
Mi ngi mel ni saal ak néeg bi rek.
Voilà, mais déedéet, da nga naan bopp ak gémmiñ kay.
Yëpp ci même appartement.
Non, da nga naan bopp ak gémmiñ. Yow bopp ak gémmiñ, bu sa bëñ mettee bopp bi du metti.
Si.
Doo dégg wala gars yi naan fu ma pikiiroo nga naane fay doom. Ñu nag Gambie benn réew la. Loolu nag mooy dëkkandoo jàmm ci gën, loolu la ñu war a kii. Ba ci doom jooju ngay wax naan jàpp nañu ko, est-ce que xam nga loolu yëpp ci liy brouillé piste yi lay bokk. Madiambal nañ ko xool ci biir dëkk bi, wala ñu dem parc an xool ko fa, xaj na mën naa mu dem làqatu fa. Xam nga ak yooyu damay borom réew mi laa dégg. Non, loolu duma ko wax, loolu Yàlla tere, loolu duma ko wax. Bindab suñ borom bi moom naa ko bàyyi foofu, Yàllaa ko bindee ni mu ko bindee.
Ah, Yàlla bind ñu bëri tamit de.
Waaw.
Yàlla bind ñooñu de.
Yàlla na xel de. Bon, loolu la, c'est que loolu la rek. Gis nga ñun, man yenn saa yi ci balaay dinaa commencé sax di wàññi yenn émissions yi, parce que ay noonu la lay jural, xam nga, ak yu demee noonu, parce que da ngay ñëw wax sa xalaat, après ni nga koy waxee. Man nag aw ma wax ju neex, man neexuma, xoromuma, man lenn rek laa am, te loolu wax dëgg Yàlla parewu ma koo soppi. Moo tax xarit du ma yomb, te nit ñi jàpp nañ ne ci waxtaan da ngaa war leen a jeter des fleurs wala man du ma noonu, man du ma façon boobu, mënumaa débat daal. Man xam naa loolu, baye boo may def émission comme nii rek, baye boo moom ma xool noo xam ne di faral di def émission comme nii ba noppi te gars yi ñoo lay songu.
Waaw, mais contradiction bi da ciy baax.
Ah, da ciy baax, mais nanguwuñ ko. Loolu mooy wax ci nanguwuñ ko, te débat yi war nañ ko gën a kii. Te ñun gis nga nag ñun samp nañ ba noppi de. Wallaay bay boo ñu taxaw fii émission wolof daaw fi am Sénégal. Ñun dañoo def jéego. Gis nga bi ñuy jóg ñun 2018 rek di jóg di jàngale wolof, tey ñi ngi nii gone yëpp yëpp bëgg a jàng wolof, bëgg a dégg. Ñun bàyyeeguñ leen de, bàyyi boo ngeen dem jàng. Gis nga fi ne nii gars yi aw làkk la ñuy jàng di la fontoo, alors que gis nga réew mi léegi mu tege ci yoon. Yàlla xam na dañ ko réglé de. Réew mi ñun saa wolof yi laax ñun ñooy réglé. Bu ma waxee saa wolof nag mooy képp kuy wax, mooy saa pulaar ba ak saa nangam nangam bi ma réew yi danañ réglé réew mi. Cocc lay def, parce que dootuñ nangu jox ko ay nit ñuy sàcc ka luubal. Kuluna journaliste, kuluna apporteur d'affaires, kuluna président ngeen nekk saax-saaxee réew mi. Nicolas Sarkozy ngi noonu, ñaata lañ koy toppee? 3 milliards yoo xam ne, 3 milliards yoo xam ne dañoo jàpp ne daa am benn président bu ko gere woon. Ñun fii lan la ñuy wax? Ñun 18 000 milliards, ñun demaguñu. Mais nag xoolal tenket réew mi dana soppiku. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo.
Moo xam ne bu ñu jógee naan xaalis amul te ay milliards da ngay xëy dégg.
Ah waaw, doy na war de. Te tubaab yi ñu ëppale alal tey, seen ancien président nga ne lay 5 atu kaso, 3 milliards. Foofu la mbir mi nekkee. Moo tax nañu gën a xoolaat texte yi. Te gis nga lii moo tax gis nga texte mooy mbir mi. Mais pour texte am, il faut confiance am. Gis nga ba damay doon revisiter waat tey bi ma gisee Madiambal, ci laa doon revisiter waat Blacklist. Mu am benn passage bu Raymond Reddington doon wax, mooy bi mu jàppee gel bi, mu benn gel boo xam daf ko doon liggéey loolu quoi, après mu wor ko. Xam nga lu mu wax gel bi? Daf ne ko: "La confiance, c'est un sentiment très fragile et quand la confiance règne, alors tout est possible entre les individus ou entre les nations." Xam nga yaa ngi ciy mën a dégg même pays. Mu ne mais si elle est inexistant ou pire encore, lorsque un lien de confiance est rompu, c'est terrible. Ça, c'est la pire des trahisons. Maanaam gis nga confiance bi population bi am ci réew mi, Man boobu rek laay wax ñu gën ko feddali, parce que ñun li ñu song ndawul de, ñun saytaane rajim la régime bi amal affaire. Saytaane ci boppam, maanaam lu bon, force du mal, ñun moom lañ amal affaire. Nañ ci ne rek, Yàlla xam ne ne day baax, mais na peuple bi xam ne seen intérêt mi ngi ci Ousmane Sonko réussir. Parce que nit koo xam ne daf la wax ne dama koy def man nangam projet bi, ñu dem a dem ba mu xam ne day gàllankoor, nar a gàllankoor, bu dee moom rek mu jël ko jox ko keneen, mënoon naa doon yow, mënoon naa doon keneen, mënoon naa doon keneen, mënoon naa doon keneen. Kon koo xam ne nag bi mbir mi ñëwee jëlul mbir mi ngir nguuru, ngir pouvoir, ngir jaay nit ñi dool, daf ko jël ngir defar dëkk bi. Beneen bi mooy xoolal kaaw Mansour Faye li ci am. Ñu bëree koy def ko victoire ci ñoom Mansour Faye. Dañoo ñàkk jom rek moo tax ñu koy def victoire, mais bu ñu amoon jom ñoom duñ ko def victoire. Xam nga lu tax? Parce que bu doon Macky Sall moom du xew, du gis bitti. Bu doon Macky Sall du gis bitti. Contestation sérieux pour mu mën a teg keneen ki wax, looloo mën a tax mu génn. Foofu nga dégg ci la Ousmane Sonko waxoon Grand Théâtre. Jàngal nañu leen ñoom l'art de gagner en ayant raison, maanaam xeex te teg ko ci dëgg, bañ a jëfandikoo fen wala wuruj pour am ndam, sans pour autant de leur laisser développer l'art de gagner ñoom waa APR sans avoir raison. Mu tegaat ci lenn: maintenant on va leur apprendre l'art de lier bois au bois pour construire le Sénégal que tout le monde attend. Léegi nag danañ leen jàngal nu ñuy def ba faste xànc ak morom ja ngir tabax réew mi. Gis nga loolu mooy ñun xooluñu ay ndëgg sërëx pour jàpp kii wala jàpp kaa wala nangam nangam. Justice lañ bëgg mu teg. Bu justice amee ku gañe. Dañ fi tegoon régime bi jub jubal jubanti. Président ne woon feeg maa ngi si force politique du tege ci kaw force légale. Loolu lañ jëflante ak Mansour Faye. Kon tey ñoom ñi doon wax jaafa ne ñun ñoom ñoo am ndam wala nangam, ñun ñoo am ndam doublement, triplement bi nag di des. Ñoom ñëpp danañ leen traquer, mais ci dëgg lañ koy teg. Di la jaajëfal, xam naa waxtu bi mi ngi bëgg a jege te ñi ngi bëgg a julli ji.
Jaajëfal.
Jërëjëfati.
Nañ ni ay militant dëgg la ñu am.
Maa ngi def silence radio, mais trop c'est trop aussi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.